Asalaamaaleykum sama waa team Sama Adja Traiteur, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen remercier à chaque fois ci seen présence sama chaîne, di leen laaj naka koor gi. J'espère que ça se passe très bien. Yal nañu Yàlla defal kooru jàmm ak salaam, amin. Tey nag dañ leen di indil soupe, waaw, mu neex trop ci ndogu, day ubbi biir vraiment. Ñu koy réaliser tey ci suñu chaîne. Ingrédients yaa ngi nii, gis ngeen, c'est pas compliqué. Yàpp leen jënd, yàpp 300 grammes. Lii purée d'ail la, comme d'habitude recette bi mi ngi ci biir vidéo yi. Soble ak oignon lañu haché noonu, jël benn kuddu gu mag sauce verte teg ci kawam. Oignon vert mi ngi nii, dañ ko daggante woon congelé. Lentille, waaw, dafay dem tey suñu soupe bi. Pomme de terre bu ñu daggate, carotte, trois carottes la daggate, ak navet, kaane guana dañ ko ciy daggate pour mu parfumer ko, ak vermicelle ñaari kuddu, sel, poivre comme d'habitude. Donc suñu ay ingrédients mi ngi nii, ñu daal di ñëw jàll ci suñu cuisson. Comme ni ngeen ko gisee ni, jël nañ suñu cin, def ci suñu ndox. Ñu bari am na ñoo xamante ni dañuy rosi soupe, mais man nag wax dëgg neex Yàlla ñulug laa ko xamee. Donc laa ñoo def suñu yàpp ci suñu cin. Dama ko ñulug ñulug bu mag benn yoon, nga xam ne du ma nekk du yokkaat ndox ak ñëw di mottaleeg yu kenn xamut. Donc ñu def suñu yàpp ak lentille bi, parce que lentille bi lentille bu dëgër bi la. Donc moom ak yàpp bi laa njëkk a def, comme ça mu teel a ñor. Gis ngeen, ñu ànd noonu ñoom ñaar ñor, day neexal aussi soupe te dafay bëri vitamine. Donc li ñu ñëw def mooy ñu jël suñu kubéer, bàyyi ko ñoom ñaar ñu ñor ba avancé tuuti, comme ñoo gën a dëgër, ñu bàyyi ñu ñor, après yeneen ni soog a ñëw. Gis ngeen ni suñu lentille ak suñu yàpp commencé na ñor. Toggkatu suppi ji dañ xàmmee fruit bi de, fruit bi ci supp rek nga koy gis ak ci maafe. Laa suñu yàpp mi ngi ñor ak suñu lentille, mun na ñëw rajouter suñu yeneen ingrédients parce que ñoom ñoo gën a gaaw a ñor, ay légumes lañ. Li ñuy njëkk a def mooy dañuy ñëw jël suñu sauce verte bi, daal di ñëw def ko ci, moo ñuy servir de nokkos tey. Soble bi ñu haché woon ak poivron bi ñu ñëw def. Dama bàyyi tuuti pour xool ndax li ma def du bari. Donc ma yëngal xool, bi ma yëngalee xool, gis naa ni que li ci des mën naa ko ci def. Donc ma jël desitu soble bi ak poivron bi daal di ko ci sotti. Dama ko daggati ba mu sew, comme ça day tax suñu supp dafay far. Man j'aime pas supp yooyu ngay naan soble bi di tëmb ci kaw, non, j'aime pas. Moo tax dama koy daggate daggate yu sew, nga xamante ne su ñoree doo ko sax bàyyi xel. Donc purée d'ail baa ngi noonu, ñu ñëw def ko ci assaisonnement yi la bokk. Suñu paree ci purée d'ail bi, ñu daal di ñëw jël suñu kuddu, daal di yëngal ingrédients yooyu. Suñu paree, ñëw jël oignon bi sotti. Légumes yi fii mun nañ defandoo yëpp parce que ñoom ñëpp presque ñoo tolloo temps de cuisson. Kaane guana pour mu parfumer ko tuuti, bu lawetee du neex. Ñu daal di ñëw jël navet bi. Mu nekk benn recette boo xamante ni neex na ndogo vraiment. Bu fekkee da nga togg sa reer bu diis, mun nga defar sa supp naan ko mu ubbi sa biir. Xam nga tàngaay bi daf ciy baax. Soo paree nga teg ci sa reer bu diis. Donc def nañ carotte, def nañ navet ak pomme de terre. Sama cin bi tamit du ngeen ko wax mu réglé, muy puusu nii rek. Donc là def nañ ingrédients yëpp, def nañ nokkos, def nañ légumes. Dañuy bàyyi mu xaw a kii tuuti, mu ñor. Donc ñu yëngal ba mu maase, fëgg nag suñu kuddu, daal di ñëw jël suñu kubéeru cin, daal di ñëw tëj, bàyyi nànk mu ñor. Fii nag dama wàññi gaz bi. Gis ngeen suñu supp mi ngi jël forme de couleur, yaa ngi génn, légumes yaa ngi ñëw. Ñu ñëw nag assaisonné. Def naa ci curcuma pour le goût et la couleur, benn kuddu bu ndaw rek dina doy. Léegi ñu def sauce soja aussi, mu gën a saf. Ñu def ko supp bu saf rek, bu neex. Vermicelle bi nag, gis ngeen, dama bàyyi ba légumes yi nga xamante ni que ñor na, ma doog ko def, parce que moom gaaw naa ñor, day gën a faral suñu supp. Donc ñu daal di mélanger ingrédients yi ma mujjee def nii ba mu mélange. Gis ngeen ni suñu supp mi ngi ñor mais dogagul ba tey. Da ngay sentir ne dafa ndox bi des na daal, feragul. Waa keñ fer lañ koy wax. Je me rappelle buñ ko daan togg suñu kër, xam nga xale da ngay bañ boyal nag, gaz bi nga koy bëgg a toggee. Sama yaay ne la dama nga boyale supp kànja, supp këriñ rek nga boyal sa këriñ teg, fàtte ko fa. Donc là bàyyi nañ ko fi presque pendant 45 minutes. Suñu ingrédients yaa ngi nii, mi ngi ñor, waaye ba tey suñu supp feragul de. Texture bi ma bëgg sauce bi am ko, amagu ko. Léegi ma yëngalaat ba mu maase. Waaw, laa mi ngi ñëw, mi ngi commencé far. Suñu supp sax mi ngi ñor. Waa kay, lii laa bëggoon, far bu baax bi mu daal di fer, plutôt fer mu daal di dog. Lii laa doon wër.
Goût yi génn na, def nañ ci xorom, def nañ ci poivre, assaisonné nañ ko. Ñu ñëw yekk nag suñu suppa ngi nii de. Waaw, neex na, saf na, j'en sais quelque chose, am na couleur te ndoxewut. Waaw, suñu ingrédients yi ñu utiliser mi ngi nii. Tey nag moom sama benn mag rek laa yàkkal, muy Ndey Tuuti Dramé. Waaw, Ndey Mbana moom dina xam. Sama Adja Traiteur mi ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous très prochainement pour yeneen di recette ci weeru koor bi. Di leen ñaanal weeru kooru jàmm. Jaa ngeen jëf.